Fii ci Tivaouane Peulh, ñi fiy yëngu ci wàllum càmm nag, ñoom ñu ngi xamle ni gestu wuñ leen benn yoon, ndaxte li ko dalee Tivaouane Peulh jàpp Ñàgg jàpp Lac Rose ba fi nga xamante ni rek moo di Kër Massar, daxal amuñu ko. Ba tax na ñuy xamle ni ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti ngir jaay seenub jur lu weesu frontière yi nga xamante ni ñu ngi ko tëj ak dund gu cher gi.
Fii mooy Njëwriñ, fii mooy Njëwriñ, quartier Njëwriñ, quartier Abdou Ka. Fii la ñu nekk, yàgg nañ fi ñuy kenn kenn gan nekku fi, ay ancien rek fi nekk, am nañ fi 30 at ak nangam, kenn ku ne yaa ngi fi jaboot. Dëkk bi bari nay xar lool. Première li fi nekkoon mu di ay conseil ñoo fi nekkoon ci dëkk bi. Ah, bu at mu jot ñu napp leen pour ñu may ñu daral, amuñu daral ba léegi. Papis ba mu fi taxawee wax nañu, jàmbat nañ ko daral, jàmbat ko daral, jàmbat ko daral, mi ngi nuy dig mais joxagunu. Fii teree jàmbur la, ay néew doole ñoo ko moom, ñoo nu ko abal. Xam nga lii xar yi xajuñu fi. Dëkk bi mi ngi fees dell ki xar, mais kenn mënu fee indi xar ndax xataay bi. Kon loolu bëggoon nañu ñu jàppale nu ci, parce que Papis ñun xam na ma bu baax, parce que maa ko jëkk a defal bâche quartier Bawol. Kon bu Yàlla defee ba mu gañee nag ni waru woon a xaar sax nu dem di ko fàttali naa ko daral nangam ak nangam. Waroon naa dox ak tànkam, ndax fii ci mbaar mi dugg na fi pour ni dina bu incha Allah bu ma gañee dinaa amuk daral. Ba mu gañee ba léegi tabaski ñëw na, war na noo dimbali nu amuk daral, ndax nun li ñu yor ci xar mënuñu koo génne. Léegi ku yor say xar da nga koy yàpp ci oto yóbbu ko Sotiba, mbaa nga yóbbu ko Malika, mbaa nga yóbbu ko nu mu tuddati Tëngéej, mbaa nga yóbbu ko ci yeneen daral yi, te loolu gënul. Dëkk bi rëy na, am na ginnaaw. Li ñu bëggoon noonu, comme bu ñu soxlaa dañuy jóg, war nañ noo taxawu dimbali nu nu am ak daral goo xam ne gi waa dëkk bi dañ ci mën a génne seen jur yeew ko foofu. Loolu suñ métti na lool ci nun. Kaaraange gee itam léegi fii ci dëkk bi nañ ñu dimbali. Bi lay dëkk bi ku fi génn guddi rek gaañ nañ la.
Ci daral gi mu mel ni tamit ginnaaw bi ngeen amee problème mu daral, am na yeneen jafe-jafe yuy ñëw, ndaxte jur gi naam am na, waaye ak frontière yi ñu tëj itamit yéen a ngi siy dund.
Waaw, xam nga frontière yi ñu tëj, jur gi manqué na. Fi ne xar yi li nga fay gis nii benn mëneesu koo laal. Xar bala ngaa mën a am dara xar yomb, mais frontière bi ñu tëj métti na lool. Suñ sañoon ñu ubbi ko, ndax xar bu baree rek julo mën a jënd lu bari mën a jaayaat, mais di nga yóbbu xaalis bari doo am 10 xar, ndax xar yi ñoo seer. Xar yi li ñuy lekk jafe na. Kilo saako ripaas boo jël ñu ngi ko wax 12 500, 11 500 ngay jënd saako ripaas, bëgg ca yor mboolooy xar. Ngooñ saako 5000 ngay jënd fii ci Tivaouane Peulh. Loolu métti na lool. Kon nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale, teg nañu loxo. Bëgg nañu nag dëkk bi dox, mais nag jàppale wuñ ñu de, ndax bu ñu jàppale woon nëgë ni xam nga ne lii teree jàmbur la. Bu borom ñëwoon suba suba nu génn fi, bu borom ñëwoon suba suba dañuy génn.
Kon yéen bu fekkee julli ji ñëw na Tivaouane Peulh, ñëpp xam nañ ni ak Ñàkkurab yëpp moo ko wër, dëkk bu yaatu la.
Tivaouane Peulh amul daral, Ñàkkurab amul daral, Ñàgg amul daral, Lagros amul daral. Dëkk yu nu wër yëpp fu ci am daral amu fi. Kër Massar rek am daral kese. Ca daral googu mi ngi ci forêt bi. Googu daral daanaka en sécurité parce que daa tafu ci forêt bi, bandi yaa ngi foofu. Saa boo guddee foofu tuuti, bandi yee fekk la fa nangu li nga yor. Kon kooku du daral gu am sécurité. Kon foofu yóbbu fa alali jàmbur wóorul. Te jula day dem ñu jox ko xar yu baree bari, fekk tuuti mocc bi lay faj, lay fay, mocc bi du ko fay. Kon kooku boo demee foo xam ne amul sécurité, boo fa yóbbu xari jàmbur dañ koy nangu. Ah, ndax gone yaa ngi ci àll beeg seen i jaasi ak seen arme. Bu timis jotee rek daral gi amul lampe, amul dara. Kon nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonente bi. Man mii wax nag, ñoom xam nañ ma, du chef du village xam na ma, notable yi fi nekk xam nañ ma, xam nañ man du ma dox ci ay caaxaan. Nañ ñu dimbali nu am daral nu mën a liggéey.
Waaw, ñun de moom ci daral bi rek lañ ne, duñu béy, duñu yett, kar rek lañu kam ak nag. Mais nag fii mu ne kar yi seer na. Dégg nga Mali mu ngi tëj, dégg nga Mauritanie. Man démb heure bii démb maa ngi Missirah, waaye du am li ma fa am. Gis nga ko, mu ngi ni am mënoo am kar. Kar boo tudd ñu ne la 100 000, 150 000. Dundu bi kar itam jafe na, te ñun ci la ñuy wéy, daral itam amu fi. Léegi nag dañoo bëggoon jàppale ñu frontière suñu ubbi woon, kenn ku ne mën a am, mën see gis sa bopp. Ndax su ubbiwul rek, ah, métit bi day gën ci ñun, ndax ñun jënd ak jaay rek la ñu kam, xamuñ liggéey beneen liggéey. Bon nag nañu jàppale am daral ak jur bu dugg ci réew mi, ñu mën a liggéey, mën cee am dara. Waaw, li ci des, ah, dund bi tam seer na. Gouvernement bi mën na jàppale nit ñi ci dund bi, dundu kar yi. Saaku ripaas boo jënd tey, kilo 400 lañu jënd mboq, ripaas 350.
Te nga bëgg cee compte coggal, loolu dafa métti. Ñun nag, buñ jógee dañ naan wote, ñun ñu jàpp lépp ba mu ba nit toog, waaye ñun su mujj bi coono rek la ñu am. Bon nag nañ jàppale ñu ci li ñuy liggéey, ndax ñun fii rek lañ nekk, duñ liggéey leneen. Waaw, bon nag ñun loolu lañ soxla, kuñ jàppale ñu am daral ak kuñ jàppale frontières yi ñu tijji, kenn ku ne mën a am dara, soo amee sa tuut nga mën a jënd am ci dara.
Ñoom nag ñuy xamle ni bërëb bi nga xamante ni moom la ñu nekk dañ leen ko aal, te it kër kase la, ba tax na nag ñuy sàkku ci maire bi nga xamante ni moom moo fi ne mu gestuwaat leen bu baax a baax, aménager leen ay daral yoo xam ni dinañ fa mën a gis seen bopp, di xëy di daan seen doole, rawatina tabaski yi nga xamante ni jub si na. Mu nekk nag njàkkare yoo xamante ni ñu ngi koy dund ñoom ñi nga xamante ni fii nag la ñuy daw di ut lu ñu yóbbu ca kër ga.